أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral cëram, ba naal yi nga xamante ni tàmbali na ko mu àggale ko ànd koog ñëpp. Di leen jaajëfal baax ci bis bi nga xamante ni ñoo ngi koy ànd ak yéen ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha lii mu joxe ci dëkk bu sell bi di Touba, muy bisub xasida, bisub sikkaru laa, waaye bisub alquran. Ba tax na ñoo ngi fii, mbokk yi, ci pencum Serigne Souhaïbou Mbacké, te ku ne xam ne liggéey bi nga xamante ni Serigne Mountakha jox na ko Cheikh Amsatou moom Serigne Souhaïbou. Tey jii gis ngeen njaboot gi ak taalibe yi ñi ngi taxaw liggéey bi fépp ci biir dëkk bi. Ñu fas yéene ànd ak yéen, dégtal leen lépp loo xamante ni mi ngi tukkee fii ci penc mi.
Muy kuréel gu xaw a yaatu nag, boo xam ne dafa lëkkale ñetti régions, muy Ziguinchor, Kolda, Touba, Sédhiou. Yàlla dogal nag site bii nga xam ne mooy pencum Sëñ Souhaïbou, ñu féetale nu ko, nga xam ne ñun ñi nga xam ñooy jógee tundu Casamance, ñun leen féetale site bii, ñu war koo taxaw ci li demee ka xéewal yi fi war a am, ba ci li toppatoo baas bi ak lépp loo xam ne nag aju na ci penc mi. Yàlla dogal na ñu jox ñu ko, ànd ko nag suñ kilifa gu baax goo xam fekk na fi, muy sëriñ Abdou Lahad Say, nga xam ne mi ngi ci kër sëriñ bi, nga xam ne sëriñ Ahmadou Mbacke moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax, muy sëriñ Cheikh Say Mbacke, moom la ñu booleel ñu ànd ak moom liggéey bi. Di sant sëriñ Amsa bu baax, ndax démb ci guddi ñëw na fi ànd ak sëriñ Youssou Diop ak mbokki mag yi murid yi nga xam ne ñoo jiite liggéey boobu. Ñëw na ba site bi waxtaan ak ñun, amal fi jotaay bu yaatu, xool saytu tamit liggéey bi ak tolluwaay bi. Ba wax dëgg Yàlla xel dal na ci lu baree bari loo xam ni donte fi ñu jógee sori na, waaye li bi ñu ñëwee lépp yemm na.
Waaw. Ma ne sax xamit site bi, ginnaaw bu ngeen ko waajalee nii, ni ngeen ci fas yéene doxale ci wàllum njàngum alxuraan ak xasida yi?
Waaw, comme ni ko sëriñ bëggee rek, ni ko sëriñ bëggee rek. Léegi bi ñu yeewee 7 heures du matin, fexe na ba sikrulaa bi am na. 7 heures lañ waxoon ba 9 heures. Bi 9 heures jotee nag pilit wàcce nañ ko, ndax dañoo jàpp ni ndigal moom li ni caabi la, boo du ubbi, bu yeesal ubbi. Bi 9 heures jotee bi wàcc sikar yi lan commencé njàngum xasida bi, mu ànd ak alxuraan ji, ba incha Allah bu midi jotee dañ ko arrêté comme ni ko ni ñu joxee programme bi, bañ julli ba pare ñu continuer ko ba gannaaw tàkkusaan, bu ñu amee ndigal ñaan, bu ko defee ñu delluwaat dellu si. Waaye lépp loo xam nag li jëm si programme bi la moom waajal nañ ko, defa na ay PV yoo xam ne ñoo am na ñu koy jël, lépp lu xew ci biir bi danañ ko bind saytu ko, ba buñ si jógee dana mën a def bilan boo xam ne ñu jox site bi danañ ko mën a teg seen loxo. Bu dee jaam xasida bi waajal na ay kuréel yoo xam ne yii Kafountine lañ jógee, Bignona, Kolda, Ziguinchor, agsi nan war fee presté yëkkati fi xasida. Bu dee ci wàllu xéewal tamit am taxawal nañ waañ woo xam si ne fédération moo ko taxawal, waaye am na waañ yoo xam ne si ndimbalu sëriñ bi, lu mel ni soxna Bintu Mbàkkeem sëñ Saliou, ay waañ yoo xam ne wax nañ ni xéewal yenn waajal bu paree ñun leen koy andil pour renforcer, xam na ni fii mbooloo moo fi daje. Loolu it xëy na comité organisateur bi ci njiital sëñ Cheikh Dieng boobu léegi ñu ngi ciy liggéey. Tey wax dëgg Yàlla lépp loo xam daal soxla woon nañ ko daal ci site bi rek, suñu borom jàppale na ko.
Ndax ma ne sax xamit site yi nga xamante ne am na ci biir penc mi, ndax fii rek lay am ci biir penc wala ndax kër yi kër yi nga xamante war na kër penc Sëñ Souhaïbou am na ci yeneen site yu ngeen fa amal?
Waaw, bii nag benn site rek lañ fa xam, muy penc mi. Li wër penc kër Sëñ Souhaïbou ba ci kër gu mag yi lépp dem bi dina gis que Sëriñ Abdou Lahad Cheikh Say xam nañu kër gu mag geeg yëpp rek mi ngi ci loxoy waa Casamance, ndax jëmmi penc mi lañ jox almuhaajiroon ansar. Ñoom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ndax it bi ñëwee yaatal nañu lool. Tey lépp loo xam ne soxla nañ ko rek fexe nañ bam yem lu ma jëm matelas wala basan wala lu ñu demee, incha Allah.
Jëwriñ, ginnaaw nuyoo bi ziare, bëggoon a xam tur bi ak sant bi ak fi nga xam ne fi ngeen bàyyi ko.
Waaw, kooku ñu ngi ko naan Pape Ndiaye, doon jëwriñu daayira central bu Touba Kolda, di premier vice président bu fédération Al Mouhajirine Al Ansar bu Kolda, bu fédération Al Mouhajirine Al Ansar bu région Casamance naturelle, waaw.
Ndax mënoon nañu xam daayira Kolda bi mu ñëwee fii, seen programme ak organisation bi nga xamante ne yéen a ngi ko fas yéene amal fii ci béréb bi, waaye rawatina bisu xasida yi?
Waaw, ñuy santaat Serigne Touba bu wér tey ñaanal sëñ Muntaxa ak njaboot gi ak soppe yi yàgg feek ñun. Noonu lañ koy ñaanal sëñ Amdi Xadi, xalif général des Baye Fall, ñu yàgg feek ñun. Di siyaare suñu sang bi ci Touba Kolda, ñu naan ko sëñ Mamoun Mbacke Ibnu sëñ Mourtala, ñu yàgg feek ñun ba lépp lu ñuy liggéeyal seen maam yu baax ñu ànd ko ñoom def ko nuñ ko bëggee. Santaat Serigne Touba bu wër a wër si ndigal li sëñ bi joxe, ndigal li nga xam ne moom murit moom foo déggee murit ñu ne ndigal. Donc sëñ bi su xasee jégal ndigal rek moom murit amatul sago, àndut ak sago. Donc moo waraloon tey bis bi nag ñu defoon benn délégation bu am maanaa bu jóge fee ci Touba Kolda, ànd ko suñu représentant xalif général des mourides, ñu naan ko sëñ Mor Dia, ak ñi ñuy àndal ñëpp waa région Casamance, maanaam su ñu nee Casamance mooy Ziguinchor naturel, pour ñëw dundal bis bi sëñ bi woote fii ci Touba Mbacké, fii ci pencum sëñ Souhaïbou Mbacké. Waaw, xanaa di santaat programme bi nag moom daanaka moom ñi ngi koy tàmbale fi mu ne nii, comme ñun waa région Casamance lañ boole ci penc bi ak suñu bokk yi. Donc ñu ngi tàmbalee to programme bi fi mu ne nii ci ba ci kanam, xam naa ni ñu dellu siwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Baadi mannin kono alana kammoy lambal bal konton na konton la kola min duwala molla moro e Halifa Ba wala ika fa e sëñ Muntaxa Mbakke alma mela mol ñaata ani halifa toma mol beela. Mbe Ala tentula, mbe kiila tentula sallallahu alayhi wa sallam. Bitum be diyamo la ke sëriño la ndigalo to ay alquran fenko hasida karam mun kilijan zikru la ni alquran karam ani hasido na wala bemba nata wala jam bi Tuuba jam bitu mbina fo ala bonnan Kolda le Kolda ntelon daayira Touba Kolda ñaaton koti ntelon Pape Ndiaye tol ani Ziguinchor région Casamance be do na fédération fana i ka fo ay mun al Muhajir al Amsar bitu moro yentel naati jande mbe sëñ Souhaïbou la pencol to mbe wala to te mbe wo bembal to mbe duwal dane la mbe duwala fana duwa mum be keta jang alma duwal be jaabi la duwalon drom duwalo mo ya lon ko banko la kero banko la ta ñaaton ko ani xalifo be do alma hero kafula banko to alma simaya kela halifol to alma harjel firina alma hajol jara alma sasa fula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Aba barka.
Jëwriñ, ginnaaw nuyoo beeg ziyaare, bëggoon xam tur ak sant ak fi nga xam ne fi nga bàyyi ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen delloo ziar bu baax a baax. Ndongali Fallou Faye la, jóge ba Sédhiou, di jëwriñu daayira Sédhiou, di jëwriñu itam ci fédération Al Muhajiruna wal Ansar.
Mën nañu xam yoon wi yan jafe-jafe ngeen ci amee, wala bi ngeen ñëwee ba ci béréb bi, rawatina pencum Serigne Souhaïbou, nan ngeen waajale bis bi ak fas yéene koo taxawee ndigalu Serigne Mountakha bi?
Alhamdulilahi rabbil alamin, yoon wi moom wax dëgg yàlla am lépp tawfeex la, sant nañ yàlla bu baax a baax, amuñu ci benn jafe-jafe. Depuis démb nag lañ fi ñëw ci pencum Serigne Bassirou mi ngir waajal bés bi, ànd ak waa fédération bi jógee fédération Al Muhajiruna bi nga xamante ne nii ne ñoo nekk région de Sédhiou. Depuis démb lañ fi nekkoon, waaw.
Yéen waa Sédhiou, nan ngeen fas yéene organiser ba mën a taxaw bis bi?
Bismillah. Waa Sédhiou niñ organiser rek mooy mbooloo mi ko jàppoon rek, mi nga xamante ne nii ne ñoo doon doxal journée bi, ñoo continuer àndaat ñëw ngir taxawal journée bi incha allah.
Jëwriñ, ginnaaw nuyoo beeg ziyaare, bëggoon a xam tur ak sant ak fi nga xam ne fi ngeen bàyyi ko.
Sëñ Alaaji Sekk Xasida, ñu gën maa xam ci Sekk Xasida, ñu jógee Touba Daaru Minam.
Mën naa xam seen taxawaay ci béréb bi ak li nga xam ne moom ngeen fàggu waroon koo def fii.
Waaw, xanaa liggéeyal sëñ Touba rek, ànd koog mboolem suñuy kilifa ak suñuy soppeek suñuy xarit ak suñuy am di jàmm. Waaye liggéey bi yàgg nañ koo def, du tey donga lañ ko def. Lu ñu wooteel sëñ Touba rek, lu nu am, lu nu man, lu nu xam, ànd nañ bokk koog suñuy mbokk ak suñuy kilifa ñëw liggéeyal sëñ Touba liggéeyam bi nga xamante ni moom rek moo des ci àddina.
Gis nañ ne yéen a ngi doon séddale ay berne, ndax mënees naa xam ni ngeen ko waajalee ak ndigal li nga xam ne am nga ko ci indi ko ci béréb bi?
Waaw, moom la mooy li ma la wax rek, liggéeyam sëñ Touba bi daal ñun moom rek la ñu am. Beneen bi ci des it daam lu ci dolli ko, ndax bernde yi bi ñu ko defaree ba pare dañu koo jël yóbbul ko sëñ Amsatu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi ci xaside yi. Biñ ko yóbbulee, man ak sëñ Moustapha ak mboolem ñi ñu àndal, sëñ Madame ak ñëpp, mu xamal nañu ne jëf ji da ko bett te rëy na ci moom. Daan nañu na ngeen jël xaaj bi ngeen yóbbu ko ci pencum sëñ Basiru, xaaj bi ci des ngeen indil ñu ko pencum sëriñ Sohaybu, fi lañ taxaw ni di indi. Nañu nag bu leen yeggee ngeen séddaleel ko seen bopp ci kàttanu yàlla ko mbaaxam moo nu indi ci jotaay bi tey. Waaw, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf. Fi ngeen bàyyi ko.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp. Maa ngi tudd Massamba Sarr Kazu Rajab. Ñu ngi bàyyi ko diwaanu Ziguinchor, ñëw teew si woote kilifa gi muy sëñ Muntaxa Basiru, ginnaaw bi ñu ko ñaanalee mu yàgg fi lool te wér, ñu mu woote ñu jógee Ziguinchor ñëw wuy si tey ji incha allah.
Ndax mën naa xam rek wàccaayu li nga xamante ni mooy lii ngeen ñu fekkee, ñu leen fekkee ngeen nekk ci, muy wàllu café geeg yu ni mel, ndax mënees naa xam li ngeen ci fàggu ak li nga xamante noonu ngeen ko waajalee?
Waaw, comme murit moom dafa nekk loo xam ne maanaam laxasaayam du wàcc benn yoon. Moo tax bi ñu jógee Poroxaan, sëñ bi joxe ndigal tamit, nan nekkee woon la ñuy continuer di nekkee rek. Ndax fii nga teew nii mooy bureau bu waa collation ak servi ak café, ñett yooyu ñoo fi bokk dajee. Café gi nag moom, xam nga jotaayu murit moom, café moom mooy suñu pikir. Moom dañuy segg di teg rek, bàyyiwuñu daal, moom dañuy segg teg bis bi jeex incha allah. Bu dee wàllum muy sedd yi tamit, fàggu nañ ko bu baax ba mel ne wàllum citron beeg ak yeneen ak yeneen yoo xam ne it aju si aju incha allah. Ne bu nit ñi añee ba pare teg lu sedd seen kaw incha allah. Boobaa daal maam tey jii daal bu soo Yàlla côté bi ñu teg waa diwaanu Ziguinchor jóge jëw dal fii muy pencum sëñ Souhaïbou bu Mbacké, incha allah daal dara du fi manqué, taxawaay bi mat na sëkk.
Ndax dañ koy defar yóbbu ko ci penc mi wala fii ci li wër penc mi fa lay yem?
Waaw, dinañ defar, ndax ñun fii la ñu samp muy pencum sëñ Souhaïbou. Waaw, bu Yàlla dogalee daal lépp lu wër pencum sëñ Souhaïbou ba baas baag li wër fii yëpp incha allah danañ sëriñ comme ni ko doxee woon daaw incha allah.
Nuyoo beeg ziar bi rek, bëggoon a xam tur weeg sant wi ak fi nga xam ne fi ngeen bàyyi ko.
Waa fédération Al Muhajiruna la wal Ansar, ñu ngi bàyyeekoo diwaanu Ziguinchor, ñëw fii démb ci guddi di ngir waajal wuyu si bés bi nga xamante ne ni moom la sëñ Muntaxa woote fii ci Touba, di bésu xasida bi.
Rek waañu yi fekk nañ leen fi ngeen di nekk ci xidma bi, ndax mënees naa xam li nga xamante waajal ngeen ko ci ay bernde?
Waaw, waajal nañ ay ceeb, ay ceebu ndawal, ceebu yàpp incha allah, fas yéene ko bernde gars yi ci pencum sëñ Souhaïbou bi incha allah.
Ndax daayira bi baaxoon na di amal bis bu ni mel ci dëkk bu sell bi am, ndax yéen a ngi koy soog a teewee?
Waaw, daan teewee nañ ko 3 at yaakaar naa ci ren, 3 at ci ren. Waaw, teewee nañ ko. Naka noonu tamit dañuy taxawal tamit ay bésu xasida foofu ca Ziguinchor fa ñu nekk incha allah, diwaanu Ziguinchor bi yëpp, fédération Al Muhajirun wal Ansar dañuy faral di teew di def ay journée xasida chaque année foofu ci diwaanu Ziguinchor bi daal.
Ndax mënees naa xam it li nga xamante ni moom ngeen di waajale bis bi, daayira bi ñooy jël engagement yi toll ne lépp loo xam ne sëñ Muntaxa joxe na ko ndigal la ñoo koy jël, wala ndax da kilifa gi moo leen di jox la nga xam ne moom ngeen ci def?
Waaw, daayira ji nag lu ci bëri ñoom ñooy jaayante lu ci bëri ci liggéey bi, ndax sëñ Muntaxa bi mu wootee liggéey bi day mel ni diwaanu Ziguinchor sori na, te tamit xamaa ne mënoon nañ koo toog waa kiyee ko foofu daal, dundalee ko foofu, waaye dañoo xam ne sëñ bi moom bu wootee ndigal rek daanaka lay amatul, ba tax na dañ ciy def suñuy doole yaram ak doole poos ak lépp rek, waaw, ngir ñëw waajal bés bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziar. Ñoo ngi fii ci kër Serigne Xabaan Mbacké Dendey. Ñu ñëw incha allah fas yéene ànd ak mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi di taxawu bis bi nga xamante ni mooy ndigalu Seex Mouhamadou Mountakha. Ñu fas yéene rek jokkoo ak jëwriñ yi nga xamante ni ñu ngi taxaw liggéey bi incha allah rabbi. Duñ def ko lu dul ànd ak suñu caméraman dégtal leen li nga xam ne moo fi amee. Kilifa gi, ginnaaw nuyoo beeg ziar bi rek, bëggoon a xam tur wi ak sant wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, waaye di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall mi suñu bunt ci Seexuna Cheikh Ahmadul Khadim. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maam Saliou Fall la, Baye Fallu xasaay, dëkk Njaareem, kër Cheikh Ibra, di taalibeb sëriñ maam Cheikh Mbacke mu sëñ Mourtala. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ci bis bu tedd bu màgg bi, ci kër gu màgg gu tedd gi, di jenn ci jàmbaar yi Serigne Touba yi, di génn ci kër yi Serigne Touba yi itam incha allah.
Jërëjëf, ñu fel ne mel ne fekk nañ leen ngeen nekk ci njàng alxuraan bi, ndax mënees naa xam rek njàng mi ni nga xam ne noonu ngeen ko tàmbalee ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane?
Waaw, alhamdulilah bi ñu Yàlla dimbalee ñun mbokki taalibe yi ci barkeb sëñ Muntaxa, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu ci wér, ci ni mu santaane liggéey bi, ñu dooree ko liggéey bi incha allah ci noonu. Kon bi mbokk yu tedd yi maam Cheikh Rafal noppee ci liggéey bi ci 9 heures ji, Yàlla dogal na mbokk yi nga xam ne ñoo féete ci alxuraan ji ñoom it ñu ngi ca liggéey ba. Kon mbokki al xasaay di ñoom it tàmbali nañ liggéey bi incha allah. Liggéey boobu nag niñ ko tàmbalee mooy dañoo def ay gox yu fasantikoo yëpp nag di mbooloom Serigne Touba moo xam ne dañuy nag yaay seet bunt bi nga xam ne Serigne bi ubbi na la ko ci xasida yi nga tàmbalee ko. Lépp buñ ko defee ñu addiyal ko sëñ Muntaxa moom mi jot ci Seexul Xadim, mu addiyal ko Serigne Seexul Xadim.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع.
أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.